Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, joxati leen seen wàccuwaay lu bëri lool te di leen kontaane. Ñu dellu si waat rek, fas yéene àndaat ak yéen mbokk yi, comme d'habitude, saa su nekk ni ñu koy baaxoo di ànd ak yéen ci seen télévision bi nga xam ne mooy Khalil TV. Xalilu Laay, xaritu Yàlla gi, ñëw fas yéene ànd ak yéen, ñu waxtaane rek li nga xam ne mooy actualité politique yi ci réewum Sénégal. Mbokk yi, bëgg nañoo waxtaane ki nga xam ne moom mooy Sa Ndiogou ak Abdou Karim Gueye Xurum Xaax. Am na benn coow lu ndaw lu am seen diggante ñoom ñaar, dinañ ci indi ay leeral ak ay yaatal. Li nga xam ne moo jëm ci wàllum ndawi Pastef yi, ñu gën leen xam ci les patriotes du Sénégal, noonee nga xam ni noonu la ñu ignoré ñi nga xam ne mooy opposition bi ci li nga xam ne moom mooy social media bi. Dinañ ci indi waxtaan suñu diggante ñun ak yéen, waaye dinañu waxtaane tamit li jëm tamit ci wàllu liste yi nga xam ne génn na, suñu jàngat xëy na ak yeneen bu ci xajee incha Allah. Waaye ñett yi daal bëgg nañu ñu waxtaane ko. Waaye balay loolu mbokk yi, dama leen di jaajëfal baax ci connecté bi nga xam ne yéen a ngi koy connecté wu ci Khalil TV. Way leen di continuer di ko partagé, waaye yéen ñiy seetaan te abonné gu leen tamit, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné. Waaye di jaajëfal tamit rek suñuy xaritu bopp, ku ci mel ni Moustapha Gaye, ñëwkat bu mag nekk ci Gambie, waaye ku ci mel ni Pape Diop, moom itam ñëwkat bu mag nekk ci Gambia, waaye itamit ku ci mel ni suma beneen xarit tamit, moom itam di SK, moom itam nekk ci Gambie, moom itam di suñu soppe, nga xam ne ñoom ñëpp bokk na si ñoo xam ni dañuy bàyyi xel. Waaye ku ci mel ni Ibrahima Gueye, moom itam sëñ Ibrahima Gueye nekk fële ca Touba. Waaye itamit kooku nga xam ne mooy Serigne Khadim Gueye, moom itam defarkat yi portable, di jaay ay bagages yi, accessoires portable yu am solo fële ca fi nga xam ne tamit moom mooy Rosso, ca Rosso Sénégal. Ñoom ñëpp suñuy waay leen, suñuy xarit leen, dañuy topp di ñu bàyyi xel, ak ñeneen ñi nga xam ne ñëpp nag ñu ngi ñuy suivre, ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax. Ñooñu dafa bokk si ñoo xamante ni suñuy niti bopp lañ, te saa su nekk dañuy nemmeeku di rafetlu liggéey bi. Ñu ngi leen siy jaajëfal baax a baax. Kon mbokk yi, ginnaaw bi ñu jógee ci loolu rek, dañoo bëgg ñëw continuer ñun ak yéen si suñu waxtaan. Dañu koy tàmbalee ci li nga xamante ni rek moom mooy liste yi nga xam ni génn na tey. Gis nañu liste yi génn, ñu bëri ñu ngi doon laam-laamee Barthélémy Dias ndax dina mën a dem waaye du mën a dem. À la fin gis nañ ne mujj na bokk ci li nga xamante ni moom mooy élection yi, ndax moom mooy tête de file bu liste li nga xamante ni moom mooy seen kuréel googu. Naka la saxate, man sax jot mbaa jàpp seen turu kuréel gi, waaye lu ci mën dem rek moom jàpp nañ ni ñoom tamit maanaam kuréel gi, yaakaar naa Sàmm Sa Kàddu, waaw, Sàmm Sa Kàddu, Sàmm Sa Kàddu, naka lañ ko tuddee, Sàmm Sa Kàddu VAR. Kon kooku di Barthélémy Dias moo ko jiite. Waaye ñu gis na tamit su ñëwee ci liste Pastef bi tamit, gis nañu kooku di Abbas Fall, moom moo ko jiite ci li nga xam ne mooy Dakar départemental bi. Waaye comme ni ñu ko déggee ak ni ñu ko gisee ci li nga xam ne moom mooy ni muy nekkee di viral ci li nga xam ne mooy internet bi, ñëpp ñu ngi koy partage di ko waxtaane, muy li nga xamante ni jëm na ci coalition Amadou Ba googu nga xam ne li ci gën a fës bokk na ci ñi nga xam ne ñoo bokkoon ci nguuru Macky Sall. Waaye itamit mel na ni tamit kooku di Macky Sall ci boppam, moom mi nga xamante ni mooy seen coalition boobu di Taxawu Wàllu Sénégal, yaakaar naa noonu lañ ko tuddee ñoom. Moom Macky Sall moom mooy tête de file bi, gis ngeen ne tamit moo fa nekk. Waaye gis nañ ne tamit ñoom seen liste daanaka ñoom ñi ñu gën a ràññaatle tamit gis nañ ne nekkuñ fa. Mu mel ni que kon tey xaajoo xar-xar, maanaam xaajoo am na ci diggante APR ak ki nga xam ne moo nekk Amadou Ba, parce que bañ naan wax sax Amadou Ba laale na ñu baree bari sax wala wàlle na ñu baree bari ci li nga xamante ni moom mooy APR ci seen kuréel googu, ndax gis nañ ay cadre yu bari nekkoon APR te fi mu nekk ni ña nga ci Amadou Ba ca wetam. Mu mel ni tamit kooku di Cheikh Bara Mbacké Dolly tamit gis nañu ko ci liste boobee. Waaye bu ñëwee ci liste Pastef bi tamit, mu nekk liste bu am solo boo xam ni gis nañ fa maire Amy Dia, ku ci mel ni Cheikh Bara Ndiaye, nga xamante ni tamit nekk nañ ay visage yu bees yoo xam ne ràññaatle wu ñu leen. Waaye tamit liste nationale bi nga xam ne tey ji moom la Sonko, wala liste bi nga xam ne moom la Sonko jiite, waaye li nga xamante ni moo jëm ci wàllu liste nationale bi tamit gis nañ fa ñu baree bari ci ay ndaw yoo xamante ni bokk nañ ci Pastef ak ñoo xamante ni tamit ci alliés yi lañu, waaye ñoo xamante ni tamit miinuñ leen woon sax di leen gis. Mu mel ni ñi nga xam ne ñoo gën a fës tamit ci li nga xam ne moom mooy pouvoir bi fi nekk actuellement, gisuñu leen ci liste loolu, liste yooyu. Loolu nag day wane waat ne ñoom rupture bi ñu doon woote ñu ngi ci, mooy ne cumuler li nga xamante ne moom mooy poste dootut am, parce que gis nañ ne ñoom ñu si bëri nekkoon nañ ay maire, waaye après biñ nekk ay ministre dañoo mujj démissionné seen poste maire. Mu mel ni ki loolu pour ñu gën ko jëmmal ak ni ko Ousmane Sonko waxee woon ne bu ñu jotee réew mi, waaye jot réew mi du da nga koy jot rek mën a def loolu, waaye da ngay jot réew mi, jot ensemble bi ñuy xaatamee loolu nga xam ne mooy luwaay. Te ma gëm ni luwaay yooyu dina agsi, maanaam ñu tëral xaatam ay luwaay yoo xam ne ci Assemblée nationale bi, ba nga xam ne képp ku ñu falati ci li nga xam ne mooy poste ministre dootoo mën a cumuler li nga xam ne moom mooy ñaari poste di ko darale. Loolu nag Sonko da ko promission li nga xam ne moom mooy Sénégalais yi, Waaye mu mel ni que ne bi mu jotee nguur, ñu bëri ñu ngi ko ci doon vaar, waaye dafa mel ni ki loolu waxtu bi jotagul woon, ndax il fallait loolu mu nekk loi, te loi boobu fi ñu koy mën a dugalee adopté ko moom mooy ci Assemblée nationale bi. Kon loolu signal la boo xam ne waa Pastef ak ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ñu ngi ñuy wan ne ci loolee lañ jëm buñ jotee li nga xam ne moom mooy assemblée bi, parce que ni ñu tabbee seen liste yi rek wane na loolu, wane na lu nu mel. Mu mel ni ki kon gis nañ ne tey jii élection yi nar a am solo la, enjeu bu doy waar boo xam ne mu ngi ci nekk. Waaye itamit gis nañ ne tamit daal beneen facette boo xam ne Pastef génnete nañ ko, te ñu gis ne Pastef bari na ay cadre, bëri na ay ndaw, bëri na ay boromi xam-xam, bëri na ay alliés yoo xam ne tamit tubaar fakal la, Yàlla may na leen, am nañu xam-xam, am nañu xel, waaye seen xam-xam màcc na ci li nga xam ne moom la ñuy yëngu. Waaye ñu gis ne tamit am na ñu bëri ci li nga xam ne moom mooy ñi nga xamante ñoom ñoo coalisé ak li nga xam ne moom mooy Pastef ci li nga xam ne mooy seen coalition bi. Mel leen gis ñuy bëri ci ñoom gis nañ ne coalition Diomaye Président bi nga xamante ni kookee di premier ministre Ousmane Sonko dafa waxoon ne ñoom dañoo bëgg a dem ci bannière li nga xam ne moom mooy Pastef, su ko defee ñu mën a sécuriser li nga xam ne mooy vote bi, ba keroog bu ñu demee ci député bi, wor yi leen fa daan dal dootu leen dal. Nga xam ne tamit su fekkee da nga dem si bannière li nga xam ne moom mooy Pastef, dootoo leen mën a wor di dem, ndax su boobaa boo leen waree, boo génnee rek, soo démissionné, yow da ngay ñàkk sa li nga xam ne moom mooy mandat, maanaam sa poste député da nga koy ñàkk, muy mandat bi. Kon mu mel ni ki loolee la Sonko di protéger. Waaye mu mel ni ki nag am na suñu mel ni ki nga.